Ahmed, dañuy buzz lépp wala dañuy jël bu ci gën a am solo rek?
Buzzal.
Bu ci gën a fës, parce que temps bi dañoo xoj.
Eh, bësal say buzz yow.
Buzz rek.
Waaw, mais kon danga may permettre ma nuyu internet yi ñuy seetaan depuis boobu ba léegi, scotché doon seetaan li nga xamante ne mooy seen waxtaan bi, rawatina partie Farba Senghor bi nga xamante ne gis naa am na solo lool si ñoom. Alors dañu koy daal di dooree rek ak féliciter suñu acteurs yi nga xamante ne nag démb dañoo remporter ay prix. Lu ci mel ni li ci gën a fës bokk na ci Dérapage bi nga xamante ne moom moo jël meilleure actrice di Abi Diallo, jël meilleure image, jël meilleur décor, mais aussi jël meilleur sax maquillage moo ko jël. Ki nga xamante ne tamit moom mooy Jalika moo jël meilleur second rôle, waa Doomu Gaynde ñoo jël meilleur acteur. Bu ñu fa jógee, dañuy daal di dem nag ci li nga xamante ne démb moom ci guddi, mën naa ne ñëpp moom la ñu yeewoo, mooy kàddu yi nga xamante ne Wally Seck daal dina ko yëkkati, nekk en colère lool. Bu fekkee ne Lay Fall mën nañu déglu tuuti ci vidéo bi rek, après ñu daal di ñëwaat.
Waaw Aïcha, mën nga commentaire vidéo bi rek, ah, expliquer lu mu wax à peu près, synthétiser ko daal.
Voilà, mu ngi noonu. Donc mu ngi yëkkati ay kàddu ci concert bi nga xamante ne moom moo amoon samedi fële ca Médina, te ki nga xamante ne moom mooy Cheikh Tidiane Ba daal di koy jagleloon waa Médina. Nag dañu daal di gis li nga xamante ne mooy ay couleur la. Alors couleur boobu nag, gars yi daal dinañ koy jël, population beeg ñi nga xamante ne ci seen peut-être mën naa ne xel bu gàtt, jàpp nañ ne li nga xamante ne moom mooy couleur LGBT la. Alors ñuy wax rek ne dafa li nga xamante ne moom mooy projecteur bi moo fayoon kooku. Loolu nag ki nga xamante ne moom mooy Moustapha Diop moom mu daal indi ay explication ne projecteur bi moo fayoon, bi nga xamante ne fay na ci la daal di génnee loolu nga xamante ne mooy bande mur de barre. Mur de barre lañ ko tuddee parce que en général boo seetloo télé sax bu paanee, li nga xamante ne mooy génn moom, loolu lañ tuddee mur de barre. Alors Mur bi ah.
Mur de barre. Mur de barre.
Waaw, mur de barre boobu noonu moom moo génn, ñu ne couleur LGBT la, jàpp ne lu ñu programmé woon la. Donc nee na moom si boppam yëgu ko, Cheikh Tidiane Ba si boppam yëgu ko, Wally Seck aussi yëgu ko. Suite à cela nag ci la Wally Seck yëkkati ay kàddu mer di wax ne il faut que affaire yi arrêté, il faut que le fait que ñu koy rapprocher tout le temps affaire de góor jigéen arrêté, parce que dafa am njaboot, dafa am famille. Donc mu ngi jël gouvernement bi en témoin itam di leen wax ne ñu jël ci ay mesures, parce que tout le temps dañ koy rapprocher ak affaire de góor jigéen. Avant tamit kàddu yooyu mu yëkkati, sénégalais yi tamit interpellé nañu gouvernement bi di wax ne bu fekkee ne dafa am benn liaison ak li nga xamante ne moom mooy LGBT yi, mu wax ko, parce que mënuñu comprendre chaque jour que Wally nekk sur scène dafay am benn signe boo xamante ne day mel ni luy def seen promotion. Donc moom tamit muy wax ci loolu que ni deful promotion kenn, bokk ci leeral, indi na ci ay leeral ba tàyyi. Depuis 2015 la gëj a def li nga xam ne mooy ay leeral. Alors mu génn tey tamit wax ci. Donc nee na c'est la dernière fois mu ciy génn di ci wax. Képp koo xamante ne waxati nga ko ci lu mel noonu, dina la daal di porter plainte, yóbbu la ci yoon, parce que dootul bàyyi lu mel noonu ñu koy teg ci li nga xamante ne mooy ndoddam, di yàq li nga xam ne mooy image am.
Ayca, merci beaucoup. Ñu ayca ñu accélérer cadence.
Ah, acca nañ accélérer cadence bi. Dañuy suñu fa jógee, dañuy daal dem si ki nga xamante ne moom mooy Billy de la série Infidèle. Démb nag mu ngi xaw a mer lool moom tamit ci benn vidéo di wax ne dafa am koo xamante ne il se fait passer pour lui, di def ay ñaawteef, mën nañ ne peut-être di arnaquer, parce que Ahmed, jamono yee passé daloon na ko ci mel ni Ndeye Ndack, mais moom nee na dañu jël li nga xamante ne mooy compte Instagram am, waa ji daal di cee def ay photo. Man dugg naa si compte Instagram bi, xool na ay photo Billy moo ci nekk, ay vidéo Billy ak
Waa ji tamit am na jot de.
Loolu bëri, loolu soo xoolee bëri na, parce que c'est acteur boo gis wala chanteur boo gis am na ay page yoo xamante ne nekkul page officielle am, nekkul page bu baax bi, mais ñooñu mën nañ ci yem kese. Mais kii nag xëy na yemu ci, dafa nekk di ci arnaquer ay nit, di ci ñaan xaalis, di ci def ay ñaawteef. Mais pour man, ñi nga xamante ne ñoo koy suivre wala ñi nangu ñaawteef yooyu ñooy xool, parce que soo xoolee à chaque fois abonnement yi nga xamante ne acteur bi, page officielle bi dina ko am, bokkul ak beneen page, parce que kii def lii 208 kii rek la am abonné, 208, 208 K la am, kii mu ngi am 375. Donc da ngay xool différence boobu, foog nga xool même ba si Wally Seck mi, page officielle am ak beneen page am bi nga xamante ne baaxul. Am na man dama koy gis, moo tax balaa may xool wala may dugg si page ba balaa may aimé sax, damay xool ba xam, dugg ci biir xool ba xam ne bii mooy page bu baax bi. Donc mu génnoon démb def ci benn vidéo di wax mu ngi koy ñaawlu, mais aussi di dégager ay responsabilités am pour en cas ëllëg lépp loo xamante ne kooku noonu di nga xamante ne moom mooy wax ne moom mooy Billy, lu mu ci munti def pour mu yëgal Sénégalais que ni du moom.
Dina ko topp si yow.
Effectivement, bu ko xamee kenn na ko topp, parce que genre yu mel ni moom dañ ko war a dindi Sénégal. Dañ koy jeexalee ak ki nga xamante ne nag mooy Iran Ndaw mi nga xamante ne nag dafa daal di traité de menteur ki nga xamante ne moom mooy Kounkandé. Donc di wax ne sénégalais bu ñu attardé wu ci yenn wax yi, ci yenn wax yi nga xamante ne dafa nekk di ko def jamono jii, di wax ay xar géej, parce que soo xoolee indi na histoire yonent Yàlla Moussa pour tracer que ni bi muy xar géej gi sax nekkul woon loo xamante ne peut-être prévoir na ko wala dara, mais loo xamante ne Yàlla bu bëggee def day def la, te xam na ne lii moom Kounkandé Yàlla du ci ànd ak moom. Donc ci loolu la mu daal di koy défier bu baax a baax, waaye terewul ba léegi amet sénégalais yi ñu ngi tiiñal ki nga xamante ne moom mooy Kounkandé, di xaar ay résultats. Si samay source sûre nag, am na loo xamante ne man dinaa leen ko indil fii, maa ngi ko topp, dinaa ko indil loo xamante ne si Kounkandé mii la. Donc su paree dinaa ko indi si
Seneweb dégg naa dañuy def direct Kounkandé. Ah.
Ca Soumbédioune. Babacar Kébé moo koy reporté.
Yow yaa fi nekk en duplex ah.
Balaa ngay topp nit doo ko xam.
Yow waxuñu la nga topp nit, nga dem Soumbédioune jëlal ñu direct.
Direct Kounkandé.
Waaw, parce que yow yaa tàmm di wàcc, yaa tàmm di wàcc si terrain bi.
Yow taxal.
Mën naa tàggoo.
Ñi bëgg a dem Europe yëpp ñu ngi taxaw di ko xaar.
Wala tàggoo ñu.
Merci, merci beaucoup. Di jaajëfal ñëpp ñoo xam ne ñu ngi ànd ak ñun ak ñi nga xam ne ñoo tontu. Je pense Samba Diop la, Samba Diop moom waaw mu tontu ko benn yoon sax. Samba Diop wax na dëgg, moo Gates Events moom moo organisé li nga xam ne moom mooy événement bi am du 10 juillet fële ca.
Mais man mu ngi si affiche bi nag, mën nga ko nëbb. Ça se voit, Mo Gates Events, yow tamit nag.
Et ñëpp mënuñu lire.
Vraiment am na koo xam ne mënoon naa gagné Lamine Sarr, mais ni mu ko bindee moo baaxul. Donc pour vous dire que ne je concours nii lay demee, mais par exemple Samba ni mu ko bindee dafa baax, Teresa Morales ni mu ko bindee dafa baax. Donc Samba Diop ak Teresa Morales, yéen a gagné billet bi. Fexe leen ngeen jaar service commercial Seneweb, jël li nga xam ne moom mooy seen billet boobu wala bon bi tax ngeen mën a jot billet bi pour fekkee événement bu rëy bi nga xam ne Canal Olympia lay amee samedi bii di ñëw. Artistes yu mag di ko yëngal, Jiba, Dip Doundou Guiss, Aline Mbaye Nder ak Point Final.
Point Final kay.
Point Final bi pour man moo gën moo ko si def ne ñii rek la woo point final. J'avais rien compris. May ree affaire bi, di ko ree, di ko ree, ndeke point final artiste.
Xaw ma ko sax. Man maa ko soog a
Dem naa ba lay laaj kuy point final de, bu mu ko njëkk liiree tamit loolu laa foogoon.
Ayca, merci beaucoup. Ñu daal di dem xooli ji anniversaire yi Laay Fall, daal di yëkkati jotaayu émission bi. Anniversaire yi tey nag bi ci njëkk jox ma ko, ma xool kan la ak nu mu toogee. Ayca, kii xaritu kii la, Asu moo ko fi indi. Donc joyeux anniversaire Ndeye Diagne, di la souhaiter Yàlla defal la tawféex. Ndeye Ndiaye, ah, Yàlla defal la tawféex, taysir, najaax ak salaam. Donc Yàlla di la yombalal ci barke borom Touba ak suuf su sell googu nga yeewoo. Yàlla na la fa Yàlla defal xéewal. Am na borom kër?
Amagul, ñaanal ko.
Voilà, Yàlla may la technicien bu mag biir Seneweb, mu def la ñaareel ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yaay xool nag ci réseau bi ku la ci neex nga taamu ko ci, Yàlla may la fa jëkkër.
Nañu ñëw déposer seen.
Et ñu amagul salon yi nii.
Nañ ñëw déposer comme ça ma daal di leen tànnal ki sama xarit la, sama doomu ndey la, Ndeye Ndiaye, borom teraanga yi, borom bernde yi. Boo demee Touba da lay teral ba da ngay rus. Day bëgg nga toog, day bëgg nga toog ba une semaine wala ba 2 semaines, soo bëggee sa un mois da ngay toog. Donc maa ngi lay ñaanal gudd fan, di la ñaanal wër, di la ñaanal balaa màggal Touba bi di ñëw, yàlla na la Yàlla may borom kër bu baax si barke Serigne Saliou Mbacké, sama yaakaar si barke Serigne Touba mi ñu bokk. Vraiment ku baax la, billaahi dafa baax Ndeye Ndiaye.
Xale bi baax na kay.
Dafa baax laay lay
Kii daa ñimee bon yow. Ay, ñu dem xooli ci beneen anniversaire bi ci topp. Kii sama waay la, mu ngi tudd Baye Modou Fall. Baye Modou Fall, joyeux anniversaire. Donc borom imprimerie bu mag bi, bëgguma def publicité nag. Donc joyeux anniversaire. Yàlla la Yàlla defal tawfeex, defal la taysir, najaax asalaam, di la yombalal, di la jàppandal, di la sottandal, di la siggil, di la sagal, di la suturaal, di la defal succès ci lépp looy mënti dugg. Ay ca engagé ko, sama xarit la de, voilà.
Bul tas sama sëy bi, monsieur ngi seetaan de.
Yow sa sëy bi dara dëgëru si moom, mënul lu dul seetaan bët set dañ ko la mënal. Yow xoolal góor ñu baax ñëpp yónnee nañ seen i jeneer ak seen i gane la.
Jabar déedéet, man astu laa xëy.
Moo di ko mooy man nañ ma ko may.
Astu laa xëy.
Monsieur ngi seetaan bët set, bàyyi noonu rek.
Yéen sonn ngeen de.
Sallallahu alayhi wa sallam. Neen def ñu xool anniversaire bi ci topp, anniversaire bi ci topp.
Ma damm.
Anniversaire bi ci topp des na benn anniversaire Laay Fall, Umu Ndoy bii de bu jàllul dinañ ma dóor ba muy bëgg a dee. Laay Fall yër ko gaaw, mu ngi ci réew bi. Donc Umu Ndoy kii moom bu jàllul du ma dem weekend.
Donc Oumy Ndoye, maa ngi lay souhaiter joyeux anniversaire. C'est de la part de toute la famille Ndoye, ñu koy souhaiter joyeux anniversaire. L'étudiante.
Ngeen bari
Ah, jàmbaar ji, maa ngi lay souhaiter joyeux anniversaire, di la ñaanal Yàlla defal la tawfiq, taysir ak najaax, bàyyi la ak sa borom kër ba nga am ci njaboot bu barkeel la barkeel. Donc joyeux anniversaire, Oumy Ndoye.
Waaw, dëggantaan.
Ayca ayca, ñaanal leen ko joyeux anniversaire. Waaw, jàmbaar la.
Gën a am fulla, gën a am yëg-yëg, gën a am bëgg-bëgg rek fixé objectif yi, am ci jàmm ak salaam ak wér.
Bañ a bokk si ñuy sànni xeer, ah.
Jaajëf.
Joyeux anniversaire.
Ayca, merci. Moom fa mu ne amul sànni xeer, mu nga tugal étudiante France.
Kon baax na.
Am jom mooy tax a tukki.
Ayca, waaw.
Waaye fulla ak fayda ñibbisi.
Ayca, merci beaucoup. Bu ñu noppee, ñu daal di yëkkati jotaayu waxtaan bi. Ma bàyyi rek ñu tàggatoo ba ëllëg.
Vaar amul.
VAR daa am. Lay faal VARu kii bi da nga koy mujjee teg. Yaa ne moom ñu bàyyiwaat ko de wala ñu teg ko.
Yow de si boole wax so.
Laay teg ko, waaye bu ko mujjee bàyyi teg ko. Non, amul problème. Asu nee na ñu baal ko. Asu, ba ëllëg incha Allah.
Waaw Ahmed, dama leen jox dig daje rek ba demee, di wax ne mbégte laa doon am di bokk ak yéen plateau Bët Set bi, également suñu mbokk internet Seneweb TV, seneweb.com.
Ayca, merci beaucoup. Ba ëllëg Babacar, ñu ñëwaat yaatal lépp loo xamante ne moo nekk.
Waaye jaajëfal la rek, di jaajëfal mbokk internet di Seneweb bi nga xam ne saa su nekk ñu ngi ñuy teewlu. Bokk na ci Moustapha Mohamed Fall, mu di suñu benn xarit nekk depuis Brésil. Chaque jour que jafe moom tam mu ngi ñuy suivre ci li nga xam ne moo di émission Bët Set. Donc encore une fois plaisir la, jox leen dig daje ba suba, ñu setal lépp loo xam ne moo tukkee ci wàllum xibaar, incha Allah.
Ayca, merci beaucoup. Ba ëllëg yow it.
Incha Allah, mais c'était un plaisir de partager le plateau avec vous. Tey dañoo amoon contentement bu baax a baax di remercier suñu invité, monsieur le ministre Farba Senghor. Émission bi neexoon na trop. On vous dit à demain incha Allah. Excellente semaine à vous, bisous.
Ayca, merci beaucoup soxna Mati, ba altine yow ci beneen xibaaru santé.
Di jox Rendez-vous semaine prochaine incha Allah, lundi prochain mu ñëw feeg internet yeeg ñëpp incha Allah rabi.
Ayca, merci beaucoup. Chaque jour ànd leen ak ñun. Désormais cadeau yi fi lay jaabaa jongee. Ëllëg dinaa indiwaat cadeau joxaat ko yeneen ñaari internet yu ñuy suivre ci Bët Set, ci premier matinal digital. Di jaajëfal ñi nekkoon ci xarala gi jàpp ba mu yemb, Omzito ak Lay Fall, ñi nekkoon ci cadrage bi di Aliou Ba, non, Thierno Ba doomu baayam la, ak ki nga xam ne moom mooy Sanu Diouf. Ma nekkoon ci waxu gi di leen jox dig daje ba ëllëg incha Allah ci beneen numéro Bët Set. Jaa ngeen jëf.